Waaw, mbokk amateur yi, ñu ngi taxaw ak Alla Gueye, le grand champion. Mais Alla Gueye mi, est-ce que xam ngeen ne moo nekkoon coach Khadim Ndiaye? Est-ce que loolu am na?
Khadim 1, Khadim 2, Issa Pouye, Baye Mandione, Siré Seras. Saako Ciment, Super Étoile. Ah, Tidiane Faye, Feugeula, Sentel, Baye Ndiaye. Hôtel Dior. Boy Ngaye. Ñooñu ñëpp maa leen formé.
Est-ce que donc kii mooy.
Ak Jeylaane Pouy.
Kii mooy Alla Gueye.
Man maay Alla Gueye.
Kii la ñuy war a waxtaanal.
Dëgg la.
Alla Gueye.
Waaw.
Est-ce que Thiaroye mu ngi dox?
Thiaroye mi ngi dox bu baax a baax.
Nan la doxee?
Parce que Thiaroye mi ngi dox, Thiaroye ay champion ñoo fa nekkoon. Biñ fa jógee am na révélation ba fi mu nekk nii am na révélation, parce que xale yi nekk si làmb ji fi mu ne nii. Man sama école rek. Fi mu ne nii maa ngi si 25 combats. 24 victoire, 3 défaites.
24 victoire.
3 défaites.
Sa école nu mu tudd?
Thiaroye Ndigal.
Thiaroye Ndigal.
Waay.
24 victoire, 3 défaites.
3 défaites. Lépp dama ko bind ay rapport teg. Moo tax keroog ma woo la pour wala, parce que xam nga nit ñi dinañ kii, mais bind kenn du ko fàtte.
Mais Thiaroye Ndigal kon mooy meilleur écurie actuellement.
Ah macha Allah, moom laa yaakaar, parce que man xam nga dafa am loo xamante ni lépp loo gis. Nit ki nit boo gis dafay am loxo ndijoor, am loxo càmmoñ.
Dëgg la.
Te Iba du li may interpellé, mais yaay sama loxo ndijoor.
Dëgg la.
Parce que li ma mën a am ci yow, mënuma ko am ci kenn. Parce que aussi Yàlla man yow la ma séddee. Caaroy Ndigal mën na ma ne yow sa école la.
Dëgg la, loolu am na.
Te loolu dafa doon loo xam ne dañ ko bind mu nekk si ay archive pour teg. Combat Caaroy Ndigal, Sa Thiès nga fa.
Thiaroye Ndigal, yan xale yi ñoo fa nekk?
Brise de Mer nga fa. Boylo nga fa. Ah, Coly Faye mu nga fa. Orière mu nga fa.
Waaw, ban Coly Faye?
Coly Faye 1, Coly Faye 2.
Coly Faye 2 si Thiaroye Ndigal la nekk.
Ñoom ñëpp ñu nga Caaroy Ndigal.
Coly Faye 2 war a dem combat ak Ada Fass.
Ada Fass. Waaw, ñëpp ñu nga Caaroy Ndigal.
Xale bu doy waar ngeen di bëreel.
Bu doy waar. Parce que aussi vraiment Ada Fass dafa def ay preuve am. Doon xale boo xam ne lamb daf ko yaakaar. Mu doon suñu njaboot aussi, parce que ñun kuy dundal lamb rek suñu njaboot la.
Dëgg la.
Mais nag ki muy tasel mooy kan? Mooy Coly Faye.
Mooy Coly Faye 2.
Coly Faye.
Mooy Baye Fall bi.
Ah oui, Baye Fall bi biir sax.
Biir.
Di doomi Baye Fall, di sëtam Baye Fall.
Dëgg la.
Juddi si Baye Fall.
Ah, kon du yomb.
Non, du yomb, du yomb.
Ba mais yow, lu tax Thiaroye Ndigal demul bokk si Thiaroye rek?
Non, lépp Caaroy la. Xam nga kër bu amee barke, foog ay kër jóge sa kër ga.
Dëgg la.
Caaroy Géej école, écurie Caaroy Géej. Kër la. Mais école Caaroy Ndigal dafa doon kër gu jóge si école de école Caaroy Géej. Xam nga kër gu am barke rek foog mu jur ay kër.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Noonu la demee.
Voilà.
La moo la bàyyiloo Khadim Ndiaye 1?
Non, bàyyiwuma leen. Ñooñu maa leen sama te samay rakk lan, maa leen formé.
Maa leen formé.
Mais dañoo dem ba egg époque boo xamante nii, nit ku amul révélation rek baaxul.
Baaxul.
Te ñun dañoo doon ay créateur lan ñun.
Créateur.
Yemuñu si kenn nit rek. Dañuy xool koo xamante ni am nga yaakaar si ñun. Kenn bari woo yaakaar yu nit ñi yaakaar si yow, ñu fexe ba nit ñi yaakaar la ñun. Loolu mooy suñu liggéey ñun entraîneur. Parce que ban xamante ba léegi, xam nga man à part ma bàyyi bëri, entraîneur rek laa def. Xëccuwuma ménager, xëccuwuma leneen. Créateur laa doon man. Créa damay créer ay nit.
Khadim Ndiaye 1, fan nga ko bëggoon yóbbu? Ba fan nga ko bëggoon yóbbu, Khadim Ndiaye 1 bi nga koy coaché?
Khadim Ndiaye Non, Khadim Ndiaye 1 fi ma ko bëggoon a yóbbu, fekk Yàlla moo def ci moom ndog rek. Mais mi ngi woon ci tànk yi.
Dëgg la.
Xam nga lépp lu mën di doon, Yàlla, nit ki da ngay bëgg. Mais Yàlla mooy dogal.
Mooy dogal.
Mais vraiment aussi li ñu bëggoon ci moom, ah, am na fu lu mu si am, parce que mi ngi suturlu, am ay teraangam, am nit ñi. Li ëpp solo mooy Khadim dafa am ay nit.
Dafa am
nit ñu baax ñoo xamante ni seetaanu ko te moom it seetaanul boppam.
Sa diggante ak Baye Mandione?
Sama doom la, sama lépp la. Baye Mandione combat maa koy indi. Combat bi passé moo booy Gambien bi, man maa koy indi. Bi si topp dafa fekk moo Zarko, dafa fekk sama doom war a takk jabar Kaolack.
Dëgg la.
Ba ma ñëwee laa dem këram waxtaan ak moom.
Dëgg la.
Waaw, Baye Mandione.
Baye Mandione.
Waaw.
Sa diggante ak Issa Pouye?
Issa Pouye sama doom la, sama lépp la. Issa sama doom la. Moom àdduna yëpp sax Issa lan ma féetale.
Albouri moo ngi koy tëkku de, d'accord nga si Albouri, Issa Pouye?
Non, Albouri bu ko neexee, mais nag Albouri na dem laaj ay mbokkam.
Ay mbokkam.
Ba pare.
Ay moom.
Parce que Issa mi ngi fi te am na loo xamante ni fi mu ne nii, li ñuy wax naan daas fanaanal. Si la ne.
Mais ngeen bàyyi kër yëpp dem dugg kër allemand, kër bu am berger allemand.
Laa ilaaha illallaah.
Yéen Reug Reug, yéen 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 yéen. Ma ne kër berger allemand bi ngeen dugg mooy lan?
Ah.
Kër berger allemand bi ngeen dugg mooy lan?
Ñun ay tene lan, tene saafaando lan ñun.
Dégguma, dégguma àll.
Ñun ay saafaando lan, duñ lekk lu sedd.
Doo leen lekk lu sedd.
Bu ñuy lekk sax bu naree sedd ñu ba ko fa.
Kon Sa Thiès na waajal boppam.
Laa ilaaha illallaah, moom it doom la waaye nag na waajal boppam.
Na waajal boppam.
Waaw.
Li ma la mën a wax mooy Sa Thiès masta am combat.
Mosta am combat.
Non.
Mu ngi door a am combat.
Mi ngi door a am combat. Di ñaan nag Reug Reug. Yàlla na ko may ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy, macha Allah, parce que dafa bokk si suñuy yaakaar ñun waa Caaroy.
Dëgg la.
Waaw. Li ñuy séntu si moom, suñu njort si moom, Yàlla na ko Yàlla eggale. Te mi ngi si tànk yi aussi. Joxe na cër bi. Te vraiment mi ngi def ay preuve am.
Da ngi def ay preuve am.
Xam nga tuuti jot dañuy wax naan mbër ay doomi mbër, moom sëtam mbër la, doomi mbër la, mais taxul moom dafa dem tarbiyu ji.
Dëgg la.
Toj Sénégal mbapat mu fi nekk, Reug Reug toj na ko.
Kon Sa Kon Sa Thiès mënu kaa téye.
Doon ñëw di dugg si arène Ah non, yaakaarul loolu. Yaakaarul loolu.
Yaakaarul loolu. Waaw, jërëjëf Alla, kontaan nañu.
Jërëjëf. Ba yow damay kontaan si yow.
Kontaan nañu, yow sama waay nga.
Lii nii ku nekk bëgg na ko si man, mais yow loo bëgg si man te amoo ko rek, dama laa gisul.
Dëgg la, jërëjëf. Kii mooy Alla Gueye, nekk coach Thiaroye Ndigal.
Yàlla na Yàlla may jàmm. Jërëjëf.
Nee na bëri nañu 27 combats, am 20 24 victoires, 3 défaites. Tey ban xale nga andi?
Tey Sa Thiès laa indi ak Horaire.
Ak Horaire.
Horaire. Waaw, Sa Thiès ak Horaire.
Waaw.
Oui.
Donc tey mooy nekk seen 28e ak 29e combat.
28, 29.
29.
Waaw.
Gars yi, à suivre. Kii mooy Alla Gueye.
Voilà.
Kii moo àndoon ak Baye Mandione.
Waaw.
Kii moo ànd ak Khadim Ndiaye.
Waaw.
Kii moo ànd ak Issa Pouye.
Waaw.
Kii moo ànd ak Reug Reug.
Waaw.
Kii mooy Thiaroye. Kii mooy ambassadeur u Thiaroye.
Ànd ak Jeylaani Pouy.
Ànd ak Jeylaani Pouye.
Ànd ak Sentel.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ànd ak Ahmed Dem.
Ahmed Dem, ndeysaan.
Ànd ak Baye Ndiaye.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ànd ak Hôtel Dior.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ànd ak Super Étoile.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñooñu ñëpp maa leen indi salaam.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci mon frère.
Thiaroye ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay sant.
Non, yow sama waay nga, yow sama waay nga.
Jërëjëf, jërëjëf Iba, jërëjëf.